Jooma, jooma.
Yaa ngi woon fu neex.
Nañu xam ni.
Yaa ngi woon fu neex.
Nañu xam ne sëy dafa bokk ci jaamu Yàlla.
Dëgg la.
Te Yàlla dégg naa dafa am ku testé loolu, ñu xam ne sottiwut, mënuñu ko. Mu daal di ñu koy daganal ci koor gi, mais dañ ni woon koor kenn du ci sëy. Mais dafa dem ba ca digg ba mu daal di ñu koy daganal ne xam na nu mënuñu ko. Kon nag jeeg ji, man ooma jotug jóg ci weeru koor gi woor ba ngoon jot dem di arranger ci ay sëy, jox leen ko seen jëkkër yi.
Madou.
Jooma.
Teel nga leen a araftu ndax koor gi jotagul.
Jooma Nañ ko jox seen jëkkër yi, nañ ko jox seen jëkkër yi. Xale yu ndaw yi may woo nag te xam nga ne yàquñu, xam nga ne jooma am na xale yi xamul góor, am na góor yi xamul jigéen. Jooma, mbaa xam nga ne am na góor yi xamul jigéen?
Ah, am na góor yu jànq di.
Yow jooma, nan lan lay mayee jigéen mu war a écarter ay tànkam, nga tiim ko ba micro bi yëlëbu ba yëlëbu, nga war a teg bés mu dugg, nga ne ko wàccee say tànk? Nee na ci bu wàccee tànk ci la ko war a dugale. Xale bi bu mu tëddee ba tey, barki Rasulullaay.
Mu ne bu wàccee tànk yi.
Billaahi wallaahi wa taala, xale bi bu mu sëyee ba tey jii, jëkkër ji mënta fexe ba jot ko, ndax nee na day wàcc tànk yi mu soo ko dugal. Ay tànk boo ko wàccee noo koy dugale?
Doo jekku sax.
Tànk yi tàlli ñareet nga tëdd.
Doo jekku.
Léegi yow nan nga ko war a mën a dugalee? Fan lay jaar ba dugg? Xale yaa ngi koy dund.
Ku góor kee wax loolu.
Xale bu jigéen moom moo woo barki démb, mu ne ma: "Tata, damaa jaaxle trop te man xawma fan laa jëm." Moo tax boo jëm ay Ay waay, Allah Yaasin Maar, Siini Yaasin Maar, Ibrahima Yaasin Maar, sàccub damel teeñ ma juma lambay maam ko ma daane mbay maa mën maa ëpp doole maa féete xale man la xale yu bëgg jooma.
Foog ngay wax. Loolu am na.
Man mii la ñuy laaj. Yaay du wax.
Ma lay laaj.
Papa du wax, bàjjan du wax, mag bu jigéen du wax, maa yore Côté man rek lañ ci yaakaar.
Déedéet.
Tata, xaw la nga mayee xale bu jigéen ba ko mu dem, jëkkër ji xamul jigéen, daara ja la jóge, xamul fa affaire bay jaar.
Ah.
Xamu ko de. Xale bi nee na ma su ma tëddee mu ubbee tànk yi mun a du dugg ci diggante tànk yi. Nee na moom mu du waa.
Waay ay waay, bari na ci morom nag, da ngaa xam kooku rek, waaye bari na ci morom.
Nee na ko nee na ko bul ubbi tànk yi ndax man ñi moo maa dugg ci diggante tànk yi.
Boo ñi xamul fa
Yaa ngi dégg? Léegi nag daf ko mujj jël, ah, bëgg mu wàcc tànk yi mu dugal ko ci. Ma ne ko nag xam nga nooy def, xanaa maa mën a digle.
Yaa mën digle.
Ni ko xam nga noo koy def, summi ko.
Digle leer.
Comme yàqoogut, boo ko maccalee dalay bàyyi yépp, da ngay daan nit ki micro bi téye ko nu ko ci bu xuj bu xuj, mu ne la nii nga hee ubbil mbarke njaay tegal ni laa ko waxe de.
Ah.
Ne ko nee ko tegal, bu tegee kon ko buusal.
Waa Mbodj, ku jigéen ki bu defee loolu pare, maa du ragal du ne kii fan la xamee lii.
Waaw yow cooma, xale di ma topp topp maa tax may laaj. Ku may topp ku niil man kan moo may topp ku niil ke mën na maa bañ a xam, mais kii topp maa tax mu woo ma di ma ko laaj.
Dëgg la.
Kon xam na lu mu xam la nga xam ne comme moom xamut écartel bu dugalee bu ko bu fekkee wàcc ba la bëgg nga wàcc, waaye moom na dugg, waaye tànk yi wàcc kenn mënu cee dugal dara.
La moom dëgg la.
Kon am na jigéen ñu xamul góor ñu xamul jigéen. Kon nag jigéen ñi ni ngeen di préparer ndogu ba mu neex, su guddi jotee préparer leen ko néeg ba ba mu neex, góor gu takk ndigam tekkil.
Tekki ko ne ko heure.
Woor gi ne nañ 30 jours la xawma 29 jours, 15 jours yi moom dama koy encaissé wala 20 yi bàyyi la 5 yi nga noppale.
15 yi daal nga nar a def.
Waaw, 15 yi moom day ron.
Ñu fa 15, xoolal ma naan Mbodj 15
15 jours day ron. Góor jooma, góor dafa am.
Kon kay loolu mooy def tey tëbal suba. Def tey suba.
Déedéet, déedéet, 15 yi, 15 yi xam nga 30 jours dañuy woor wala 29.
Waaw, dama la bëgg a wax ne man weeru koor gi yëpp maanaka da ngay sëkk ak sa jëkkër.
Ah,
def benn tëbal. Def benn tëbal, du coup day doon 15 jours.
Waaw, boo dëgg.
Parce que weer 30 la.
Waaw, boo tëbalee wax kay def benn tëbal, def benn tëbal.
xam li nga
Merci beaucoup. Bu dee da ngaa dog ci koor gi, xam nga doo tëbal. Bu fekkee da ngaa nekk tamit tollu diggante, xam nga yow wóoroo ndax am na ñoo xam bu ñu ëmbee du ñu woor, ñëpp ko mën. Am ñoo xam ne ëmb teewu leen a woor, waaye lu mu ca mën di doon bu guddee boo ko ca mënee laso laso ko ca dimbali waare sa bopp. Loolu ñu ëmb ko moom.
Nga ne ñu ëmb luñ moom. Boo jë sérieux woo. Loolu daal nga wax ah.
Jooma, jooma, sëy dafa bokk ci mbir mi. Démb seexu Yàlla bi nee na ma yow sullu sullu rek ngay wax yow Mbodia Mbaye. Ma ni ko bu du woon góor du ñu dem ci benn kër góor. Lu tax ñu dem ci kër góor yi? Dem fa di togg di yàq.
Lu ngay wax duñ dem ci benn kër.
Waaye yow ñu dem ci kër góor yi di leen toggal seen yaay di leen yàkkal te sulu newu fa.
Kon Mbodja
Te ko nam ma togg togg di yàq, yàlla na dee ah.
Ah Mbodja, kon sullaa tax nit di sëy.
Waaw.
Man loolu dafa bizarre ci man. Lu tax sullu tax ñuy sëy?
Ah waa, léegi ku ñu ëmbal? Jooma, kan moo ñuy ëmbal?
Man sa yooyu bàyyi ko de. Yi ma defoon keroog fee ci cuucu bi naan ma dugal nga ma boole ma waa Sénégal.
Jooma Dama ne kan moo ñuy ëmbal ñun?
Góor ay ëmbalaate di.
Ah léegi kat.
Waaw, ëmbalaate ku dul góor, jigéen ëmbalaate wul di.
Safur.
Ah, tey du ma la sax ree. Ah, ñàkk nga xorom torop.
Kon léegi lan moo ñu fa yóbbu? Toog gi moo ñu jox doom.
Pour yow yëfu saay saay boo yóbbu nit ci
Mais bu ñu yóbbu saay saay yóbbu, lan la fay def kon jun?
Yàllaa ko digle, jëkkër ak jabar nit dañ.
Waaw, léegi yàlla léegi yàlla moo digle jëkkër ak jabar ñu nekk.
Góor jigéen dañoo war a
Lan moo leen war a mën a boole ci kër gi ba nekk?
Kon daal dëggantaan yëfu saay saay moo tax góor ak jigéen di sëy.
Mais jooma la wax man.
Man loolu dafa bizarre ci man très sincèrement.
Waaw, léegi wax ma kon léegi ba xam góor bu amul ndigg, yaa ma si gis yoom buy takk jabar. Yoom day takk jabar nag moo fëpp fit.
Ah.
Yoom kuy am fit, yoom la gën a am fit.
Am na ñu yomb am jabar.
Waaw, may duñ ko mënal dara, dañ koy sagoo rek di ko mbubboo. Sa dara may dem de.
Ah, kii man la.
Te loolu jigéen ñu koy nangu bariwut.
Kon de loolu am na importance. Bu dee looloo tax ñuy sëy tax sëy ni mu sacré loolu.
Des fois góor du mën dara, am alalam, takk jigéen teg ko ci kër gi, jigéen ji def lu ko saf, muy ngéntey doomam toog, ñu defee ni moo leen jur, da koy sàkkitoo.
Juru ci kenn.
Ah, kon kooku ndigga ko manqué ci kër gi, lépp a ngi ci kër gi. E jabar moodu moodu yi bari laa leen di yónnee dara safatu leen, seen jëkkër lañ soxla. Góor ñoom it ñu ngi dee. Liñ leen di yónnee mandat beeg salaire bi day dem ba dootu leen safati dara. Boo leen ko yónnee fa lañ koy sànni, ñu la bëggatuñ ko, ñun jeew lañ soxla. Fii fa nii na kuur gi dëbb ci gënn gi, sonn nan muut muut nag ba bëgg a dee.
Yaram baa koy laaj.
Barke Seydina Mouhamed, jabar moodu moodu yi noonu la ñuy sonnee nag. Dañuy dem ba la nga leen di yónnee salaire baag dootuñu ca bëggati dara. Weer wu dee nga paquet xaalis yónnee ma te gisuma la, fëggoo ma, damay toog di muut muuti rek. Góor loo xamul du la sonal, waaye góor boo ko xasee ba ñam ba tàqamti ko ba ñamaat ko, te yow sa jëkkër ji mu lew la doomu jooma non, boo sa xel nekkul ma xam ne yow doo nit. Ah Da nga feebar kay.
Feebar nga.
Jigéen bu xam góor toog du santul góor, sa xel du nekk ci góor, da nga feebar. Moo tax jigéen des fois day testé boppam, nga xool ba xam da ngaa yoomam yoomoo.
Moo di jigéen nag mu yomb tamit nag foofu.
Jigéen day yoom kay.
Jigéen ak yomb.
Day yoom.
Ah.
Jigéen mooy jigéen ñi ngay tiim di mbëkk ba naax, duñu siicu, duñu raf, dañ naan xaj.
Mais yomb ma foog ne mooy ku mënul taxawal wala.
Jigéen tax du taxawal de, du cadre taxawal de, da nga dul yëg.
Ah, yomb mooy ku mënul yëg.
Da nga dul yëg. Bu dee góor mooy góor gu dul taxawal.
Ah, bu dee jigéen.
Mooy ku dul yëg dara, da ngay tiim mbëkk ba énervé, ay problème da koy def, ñàkk bëgg sa jëkkër da koy def, xol bu naqare da koy def, ña dëkk ak góor gu mënul jigéen da koy def.
Xol bu neexul.
Ndax bu xamul fam lay laal ba nga yëg dara, da lay laal ba sonn, raayut foonu mbëkk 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 ba naax, nga jaare fa nag sa lépp ne kamaj, say làmp fay, dootoo yëg góor. Moo tax jigéen ñu bari sawartuñ ci sëy bi, ndax neex-neex lañ yëgut, te neex-neex dafa am solo, te neex-neex moo ñu yóbbu ci kër yi, te neex-neex boobu ci la ñuy sukkandiku ba yàlla jox nu njaboot.
Mu ray la nga dee. Dëgg la.
Kenn xëyu tëdd ba doom dikk nga wàcc ko mu génn. Danga koo liggéey.
Mbodja kii moom nee na.
Voilà.
Mbodja daa am question bu ma jooma bu question bu ma bëggoon nga laajte ma ko Mbodja. Est-ce que carrément xuloog sa jëkkër day wàññi mbëggeel? Parce que depuis ma commencé ko ay coowu guddi, nopp bi ma noboon sama jëkkër dafa deñ.
Waaw, da koy jeexal tàkk.
Ah.
Waxuma wàññi de. Coow day tax góor dootu la nobati.
Da koy jeexal. De moom moo nobatul jëkkër ji.
Jëkkër jee bari wax.
Waaw.
Jëkkër jee coow wala moom mooy coow?
Jëkkër jee bëri wax, jëkkër jee coow nee na.
Man jooma nag ni nga ma gisee ne gis na sama raaj raaj ji, ma damaa bëgg góor bu calme.
Nuru nga ko kay.
Man bëgguma Non, man bëgguma góor bu bëri coow.
Yow góor gu bëri coow attanu la. Non, yow mënoo nekk ak góor gu bëri coow.
Bëgguma góor goo xam da ngay ratatati rek. Man bëgguma góor gu war bëri wax. Man uniquement man bëgguma góor gu bëri wax. Man dama bëgg gentleman bu calme.
Waxi góor day néew. Góor ba bëree wax la doo am kàddu. Loo wax ñu sànni ci mbalit mi, doo am kàddu, da ngay soof. Sa jabar dootu la nobati ndax tiim ko di wax ba gàll ci kawam. Tiim ko war koo raay.
Lu leer nga wax.
Tiim ko war koo raay, di wax di wax di wax, ku jigéen dootu la nobati. Góor gu bëri wax moom. Mille cent Non, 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 non.
Bëri looy seetlu, bëri détail. Ah.
Sa jigéen damuy nekkee góor, góor calme, ngay koy tuuri wax, di ko tuuri wax ba mu xëy ne la may naa la sa baat ndax doyal ci yow sëkk, ndax wax ju bari. Noonu la góor gu bëri waxee soof. Dama jigéen ju bëri wax sax ma gën a góor gu bëri wax.
Moom a gën a góor gu bari wax.
Man bëgguma ko ak góor gu ñu ma dàgg sante.
Góor gu ne Ah waay waay.
Cim, man bëgguma ko.
Boo jël loolu bëri nga ci morom.
Non, billaay, man su ma Man la, man su may nopp góor gu cool laay nopp, ku ay waxam calme.
ñi di kaas loolu dafa bari.
Man bëgguma, man daal loolu man sama virus la man.
Sa waaw, sa kii la.
Waaw, man dama koo bëgg. Man da ngay dal calme, kooku laay gën a nopp. Góor gi mbelelele man nobbuma kooku. Te am na jigéen ñoo xam da ngay xoolal, da nga leen di xool ba mu yàgg, xool, am na jigéen ñoo xam da ngay xool Da ngay xool seen couple ba mu yàgg nga ne kii jabaram ji nan la ko mën a nobee?
Dina ko dégg.
Li sa jabar war a wax yëpp nga wax ko. Góor boo bëree wax doo am kàddu, da ngay mujj soof. Ko la nobbit nopp ko day wàññeeku. Góor day daan teg ubbi say ubbi say bët xool.
Léegi nag moom
Góor xoolam bëtam moo war a ëpp kàddoom. Sa jabar bu miinu sa wax ju bari du la ñeme.
Du la ñeme.
Tout le temps da lay sóoraale.
Nit bu miinee sa wax sa morom sax bu miinee sa wax Masuma la sa jabar.
Barke Seydina Muhammad, ku miin waaw kay. Merci beaucoup.
Ki nga xam ne yaa war a doon kilifam.
Voilà.
Bëri nga wax, bëri nga looy seetlu, bëri nga looy débat, bëri loolu.
Yow boo ma tiimee sax di tëddanteeg ma sa yaa ngi commencé defaral defaral nii, tourneel fii, doo wëlbatiku nii. Yow kay moom na nga ma nii, bëgguma loolu, man dama bëgg tekk jantal.
Raayal fii, yow kay dooma raay yow
Te góor ñu bëri wax ñoo sax bu la tiimee, bu ñu nàmp sa ween dañ koy buxuj buxujee, duñ ko nàmp nàmp yi dal yooyu. Góor gu dal moo dàq nàmp ween.
Góor gu la gën a dal moo la dàq.
Nàmp ween même Dakar sax ñoo la ko dàq màcc. Boo dalee nii da ngay mën a màcc Dakar. Waaye góor ñu bëri wax ne dañ lay tinoo parce que dañuy gaaw pare tuur lay wax. Sëy bu neex sax duñ la ko, man bëgguma ci parler trop, bëgguma ko.
Léegi lan mooy li nga xam ne yow moom nga ko mën a xelal, ndax nee na dem na ba dobatul jëkkër?
Moom jabar jee calmé. Man boo dikkee ak say wax ma xool jël sama kanam gi nag caabi ko benn benn delloo buntu laa koy def, benn caabi karaj. Soo xoolee sama kanam gi Waaw.
Yemale sa bopp. Liñ naan kanam du kaso, waaye kooku tëj.
Su ma la xoolee xam ne yow da ngaa bëri wax, yow ko góor sama jëkkër ji te mënu ma koo dindi ci yow, man maay wàññi samay wax, may def teg.
Maa ngi lay yar.
Ba gis lu jar wax. Su ma amee ci yow soxla wax ak yow, su ma gisee lu jar wax ma wax ak yow. Waaye bu ma samay nit seetee, samay xarit sax, dama yemale samay wax, ndax ku góor gu bëri wax foofu sab xarit dikkee wala say mbokk ba nga jox ko dootoo ko defati, lépp lay wax.
Day wax. Lépp lay wax.
Ah, man daal bëgguma boo góor yooyu, man bëgguma góor yooyu, bëgguma góor yooyu.
Te du yomb, maanaam sa sutura day jafe.
Da waaw.
Góor boo bëree wax.
Si.
Doo am sutura.
Am na góor ñoo xam boo doon xuloo ñoom di nga tudd Yàlla.
Laa ilaaha
Ba la ñuy jël toog de.
Jàkkaarloo ak yow.
Naan la da nga am loo wax ba ma la takkee.
Benn bu dem ay waay, am na góor ñu mel noonu.
Xam ne yow wax nga dëgg.
Benn bu dem beneen dikk.
Ba ma lay takk da ngaa meloon nii, ba ma lay takk da ngaa amoon lii.
Lu leer. Yàlla bu mu mën a sos.
Waaw, wala kaana yi pauvre yi amoo jom ni ngi nii.
Lu leer.